Dal leen jàmm yéen ñu safoo Dakar Live TV, baatu xol bi seen toppukaa dikkati na, toppukaay ci jekk ak teranga, waaye tamit def ko ci yar ak teggin, lépp rek pour leeral, waaye tamit indil sénégalais yi mbir moo xam ne dina tax ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax baax ci yenn affaires yi. Toppukaa nag tey dañuy toppkaa bi nga xam ne jot na xew, waa VIP People bi nga xam ne Tange Tandian moo ko moom. Ñoom nag ñoo jot a dugal benn vidéo boo xam ne ki nga xam ne mooy Mo Gates borom Las Vegas, moom moo ci jot a def benn waxtaan ak ki nga xam ne mooy Mahfous, nekk doom ci Serigne Modou Kara, di xamle Mahfous na ko nag danga maa trian, lu tax nga def li sama xaalis, wax ne da nga koy yónnee te yónnee woo ko. Mbir mi nag bëri woon na coow ci vidéo boobu, ba ki nga xam ne sax mooy Mahfous mu ngi naan ko mbir mi demeewul noonu, déglu moom ma wax ak yow. Waaye nag mu nekk loo xam ne aussi tamit benn instant jaaxel na ñenn ci internet yi, ndax boo xoolee commentaire yi nee nañ lii lan moo ko si jar. Waaye tamit gis nañ ci vidéo bi ki nga xam ne mooy Xaalikit muy wane ne vidéo bi nekkul tey, yàgg na, ndax Xaalikit instant bi mu ngi Sénégal te jot na sax takk jabar yàggul dara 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 dara. Waaye tamit mbir mi luñ ci mën a jàngaat comme toppkaa la ñuy wax rek, dafa mel ni Mo Gates am na aussi lu mu bëgg a won ci vidéo bi, dafa bëgg a won tamit peut-être ñenn ci sénégalais yi ñu koy nax moo ëpp ñu koy wax dëgg, wala tamit dafa am loo xam ne daf ko bëgg a wax, wala tamit temps yi bruit bi bëri moo tax ñoom tamit ñu dugal vidéo boobu. Waaye lu ci am daal kaa la, dañ leen koy indil yéen ngeen xool. Te kaa bi tamit nekk na loo xam ne rafetul benn yoon, ndax nag nit bu la yoralee mën nga ko suturaal, ndax gis nañ ne Sénégal fu mu ne nii kenn ku nekk rek yàkkamtiwul lulul wuññi sutura jàmm sa morom, te tamit xamuñu lan moo ko waral, ndax saa su nekk rek boo duggee ci internet bi da ngay gis lu bees. Waaye tamit ñun dinañ jéem a jot ki nga xam ne moo nekk Mahfous, moom mu indi leeram, mu nekk doob ak ci ki nga xam ne mooy sëñ Modou Kara. Dinañ xool ni ñu ko jotee, moom mu indi li nga xam ne moo nekk ay leeralam, expliquer ñu cas bi nan la demee. Waaye tamit buñ mënee jot tamit kaaw Mo Gates, dinañ leen jéem a jot laaj leen lu tax ñu def lii, ndax vidéo bi mu nuru na vidéo bu yàgg, lan moo tax li nga xam ne moo nekk waa VIP People bu Tange Tandian ñu dugal mbir mi. Mu nekk nag cas bu yéeme yéeme, ndax kenn ku nekk nag day yoral doomi aadama xaalis, waaye tamit mun nañ ko lijjanti seen biir mu jeex, ndax gis nañ fi lu nekk ci réew mi. Waaye li ci am daal mooy dinañ leen toppal cas bi, indil leen ko yéen ñi nga xam ne yéen a safoo baatu xol bi. Di leen sant, di leen gërëm, jërë ngeen jëf.